Xibaar yi ci RFM.
Jàngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi.
Fama John.
Kaso ba ca Mbour, ña fa caabi féete ginnaaw tàmbale ci xiifal. Li ñuy sàkku mooy ñu àtte leen ci ni mu gën a gaawee. Nee ñu nag bi yoon ministre de la Justice Yacine Fall kese la ñuy waxal. Capitaine Mamadou Dieye bokk léegi ca Alliance pour la République, waa APR ne xàllal nañu ko yoon wi. Abdou Mbow ne waa APR ak waa mouvement nit bu capitaine Dieye daañu ànd Yewwi Askan Wi ci nguurug Pastef. Samé Kantan gox la bu nekk ca Sédhiou, gox goxaat ya fa daanaka amul dara, du tali bu baax, du ndox, courant waxi nopp. Xibaar yi bitim réew daan ci ànd ak Mohamed Ali Mouba, tàggat yaram Malal Diagne Junior, li ci yéene kay Mamadou Mouhamed Ndiaye, jeexalee gis-gis. Ñu fas yéene waxtaanee gouvernance minière ak salon des mines bi am ginnaaw kàddu yi président de la République Bassirou Diomaye Faye sàkku ci société minière yi ñu doon ay partenaire progrès, bañ a rek nekk ay exploitant. Abdou Khadre Lo Kader moo nekk ci technique bi.
Fama John.
Nuyu naa leen, rafetlu ànd beeg rajo Futurs Médias. Dañ koy tàmbaleek néewuk ñaari xale yu ndaw ya ñu fekk ñu faatu barki démb ca bassin de rétention nekk ca Kaolack. Ginnaaw bi lañ leen indi fii ci Ndakaaru, doon amal autopsie ci hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. Résultat yi nag nee ñu xale yi dañoo lap la ñu yàggee ci bassin bi, moo tax ñu ñàkk seen bakkan. Kon ñaari néew yi dool delloon nañu leen seeni mbokk ca Kaolack ngir ñu mën leen a ropp. Fële ca Mbour, maison d'arrêt et de correction ba fa ñii di détenu yi tàmbale ci ab grève de la faim. Tey suba ndekki ñu leen joxoon dañ koo delloo. Nee ñu nag dañu yàgg ci kaso bi te kenn attewu leen ba noppi. Nag ñi fa nekk te ami laago dañoo am jafe-jafe, ba tax nag nee ñu bi yoon li ñuy sàkku mooy gis ministre de la Justice ngir mën a jeexal seen xiifal bi ñu nekkee. Ñu fekk ca Mbour Ndeye Mati Dieng.
Xaaru ndigandiku bu yàgg bi ñuy xaar boobaak léegi te kenn attewu leen bokk na ci li leen naqari ba waral ba ñu def grève de la faim, tàmbali ko tey jile ci àllarba gi ci suba si. Ñoom ñi leen nga xamante ne ay prisonniers lañu ci maison d'arrêt et de correction bu Mbour nekk ci Grande Cour, ne am na ci ñoom ñoo xamante ne 2021 ba léegi ña ngay xaar ngir ñu woo leen atte leen. Loolee nag bokk na itam ci li ñuy naqarlu. Leneen loo xamante ne metti na leen di anam gi ñu nekkee ci biir kaso bi, ñu jàpp ne dafa metti ci ñëpp, rawatina ak ci ñi nga xamante ne ay way laago lañu. Am na ci ñoom ñoo xam ne màkkaan bi méngoowul ak seen laago. Prisonnier bu Grande Cour bu maison d'arrêt et de correction bu Mbour bile, lu ko dalee chambre 1 ba 9, bëgg itam ñu yokk ci Mbour lim gi nga xamante ne dañuy bokk ci grâce présidentielle bi. Li ñu jàpp mooy Mbour quota bim ci am dafa tuuti. Ñoom nag ñu ne Yacine Fall, ministre de la Justice, moom la ñu bëgg mu ñëw ñu waxanteeg moom, ndax ci noonu kase ci la ñuy bàyyee xiifal bi li nga xamante ne tàmbali nañu ko. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati. Dañuy waxtaanee wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro ji di mpox. Sénégal am na juróomi ñaari cas, juróom-ñaari nit yoo xamante ni kon am nañu ko ak ñaari cas probable. Lan mooy cas probable? Centre des opérations d'urgence sanitaire wax na ko, Awa Mbaye.
Ci épidémie mpox amul kenn ku ci ñàkk bakkanam. Am na juróom-ñaari cas ak ñaar yoo xamante ne ñu ne probable la. Épidémie bi kon fii la toll. Sénégal di ci bàyyi xel bu baax. Centre des opérations d'urgence sanitaire mi ñu dénk topp beeg saytu bi di ñu tënkal bilan bi. Directeur bi di docteur Papa Samba Dieye.
Bilan bi ñu ngi toll si actuellement am nañ juróom-ñaari nit yoo xam ne gis nañ doomu jàngoro bi si ñoom, am ñaar ñoo xam ne njort nañ ne amoon nañ doomu jàngoro bi, mais juróom-ñeent yëpp wér nañ. Donc fi ñu toll nii amuñu kenn koo xam ne jàpp nañ ne am na feebar bi actuellement. Mais am nañ ay 14 nit yoo xam ne ñu ngi leen di topp parce que dañoo jokkoo woon ak ñooñu nga xam ne ñoom lañ jàppoon ne ñoo yore feebar bi.
Cas probable nag, bis bu jot ñu gis ko, ñu toftal ko ci sept cas yi. Lan lay tekki ci wàllum kër docteur ak wàññi bi, lan moo ci seen place? Docteur Pape Samba Dieye di ko expliquer.
Li nga wax nag, ñi nga xam ne dañoo njort na ñu am feebar bi ñuy wax cas probable, dafa fekk ne ci épidémiologie dañu am lu ñuy wax définition de cas, maanaam dañuy wax naka la ñuy jàppee kenn ku nekk, naka lañ lay mën a ci lan lañ lay mën a atte. Donc ñi nga xam ne dañ leen jàpp ne dañuy njort ñooñ la mooy ñoo xam ne ci seen deret dañuy gis ne am na anticorps, maanaam am na luy wane ni am na doomu jàngoro virusu variole bu mos a dugg ci seen yaram. Su fekkee ni kooku moom dafa nekk koo xam ne masul, xamuñu ban virus la, maanaam parce que variole dafa am virus bi daan daal bi ñuy virus humain bi, am virus simien bi da nga xam ne pour si mala yi lañ ko gënoon xam. Donc suñu xamul benn la si ñoom noonu te mënuñu gis virus bi ba mën a xam ban virus la.
Suñu yemee ci anticorps yi rek, dañu daal di wax ni probable la, maanaam njort nañ ni variole du singe la, mais mënuñu ci gën a xuus tëb ne avec certitude ne moom la. Moo tax duñ ko dugal ci cas confirmé yi, ñu koy bàyyi ci cas probable yi.
Ci feebar bi ñu naan mpox, Sénégal 22 fan ci weeru août la wàññi woon premier kaawam. Kon ba léegi feebar baa ngi wëy, waaye dafa mel ni Sénégal maîtriser na ko ndax lawul law bu gaaw ci askan wi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Benn waxtu daanaka tegal na 6 simili. Dañuy dem ca Samé Kantan, gox la bu nekk ci département bu Sédhiou. Askan wa fa nag di sàkku ñu tabaxal leen tali wi nga xamante ni moo lëkkale Samé Kantan, Sinthiang Thierno, ñu tabaxal leen ak forage, ñu fexe it courant ñëw ci dëkk ba. Ñu fekki fa Bakary Konté.
Yoon bu nekk diggante Samé Kanta ak Sinthiang Thierno fu mu nekk nii dafa yàqu loolu. Évacuer maladie wala bokk seeni produits agricoles nekk na jafe-jafe bu tar ci askan bi. Ñoom dañu mujjee sax daal di defaraat beneen yoon bu bees, piste de production boo xamante ne dina tax ñu mën a évacuer seeni produits agricoles. Chérif Cissé moo yor kaddu population bi.
Sa oto bi du mën a dem, da ngay gis ne malade bi sonn na, te même buñ ñu indiloon hôpital principal sax bu ñu jege fii te amuñu yoon, du ñu jëriñ dara, du ñu jëriñ. Parce que lu tax du ñu jëriñ, fi ngay jaar bay ba yegg si hôpital bi ci boppam moom mooy problème bi. Loolu problème boobu lañ fi am, te problème boobu ñu ngi ñaan nguuru Sénégal mu jàppale ñu si suñu problème boobu ba ñu mën kaa résoudre. Da ngay gis ñu béy loo xamante ne ay toni ton la ñuy béy ba pare, baana baana sax boo ko woowoon tey jii nii nga ne ko na ñëw foofu pour mu jënd gerte gi, dana la mënuma faa accès. Da ngeen di xool na ngeen di génnee seen gerte gi ba yegg ci fii ñu ma door kaa jënd, mais bu dul loolu mënuma faa dem parce que oto mënu fa am. Ak léegi nag loolu problème la, problème bu mag a mag la.
Population yooyu nekk ci yeneen jafe-jafe, ñàkkum ndox bu sell ak électricité.
Tey jii nii jur yi ñu yor ci àll ba lañ nekk biir nawet. Àll bi instant yi ndox mi day dem ba jeex foofu, ñoom du ñu am fu ñu naan. Ci dëkk bi ñimewoo jël say jur nga indi leen ci dëkk bi parce que ci li wër dëkk bi yëpp dañ kaa béy ceeb ak leneen ak leneen. Comprendre na? Tey jii nii boo indoon sa jur day yàqal ñii di béy, bu boobaa day indi conflit diggante béykat yi ak sàmmkat yi. Zone bii nii amul courant, loolu yëpp day yombalal sàcc mi. Loolu moo tax fii nii da ngay yor say sab alal, yow da ngay nekk, da ngay xam ne yow mi sax yaa ngi sa risque.
Village yi bokk ci commune bu Samé Kanta ci département bu Sédhiou bëgg autorité compétente yi daal di réagir ci nu mu gën a gaawee, génnee leen ci pax bu ñu nekk. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Bakary. Dañuy dem ca Ndiédieng, gox la bu nekk ca Kaolack. Foofe nag ndaw ya féete ci parti bi di Pastef amal 2 fanu activité citoyenne. Mbébét li mooy wax jafe-jafe ñi jànkonteel, bokk na ci tali Ndiédieng Lamaram, bokk na ci ñu tabaxal leen ab lycée niki centre de formation ak logements sociaux. Alpha Ba, coordonnateur communal Pastef Ndiédieng, ak Fatou Mbow.
Ñu organisé woon 48 heures d' activité, mu nekk ay activités citoyennes waaye ay activités patriotiques, ndax bi ñu xëyee le vendredi, si suñu lycée bi ñu amoon jafe-jafe table banc, dajale nañ fa suñu dërëm ak suñu ñaar dërëm, ànd ceeg waa MONAP ak waa MONEP, réfectionné plus de 150 table banc, mu nekk un soulagement pour le lycée de Ndiédieng. Di ci profité aussi di woo yeneen bonne volonté yi ñu jàppale le lycée de Ndiédieng, parce que vraiment am nañ des difficultés, des difficultés de salle de classe, des difficultés de table banc, des difficultés d'équipement. Mémorandum bi nga xamante ne nii bind nañ ko, dañ ko bëgg a jébbal Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Li ca nekk mooy jafe-jafe yi nga xamante ne Ndiédieng moo ngi koy dund. Di jiitu ci jafe-jafe yooyu noonu mooy jafe-jafe yoon. Yoon bi nga xamante ne 9 kilomètres la, nee nañ sax 2 milliards kese képp moom moo koy defar, mais population Ndiédieng moo ngi sonn ndax yoon, moo ngi sonn ndax yoon, ak jafe-jafe ci wàllu structure de santé, jafe-jafe ci wàllu structure de formation. Bëgg nañu construire ñu un lycée moderne, waaye bëgg nañ aussi ñu construire ñu centre de formation bi nga xamante ne ndaw ci la ñuy mën a tàggatu. Jigéen ñi bëgg nañ formation ku leen accompagner ak ay financement, ndax ay jigéen ñu jàmbaar ñoo dëkkee ci commune Ndiédieng, ay jeunes jàmbaar ñoo dëkkee ci commune Ndiédieng. Donc ñoo ngi ñaan accompagnement. Béykat yi aussi ñoo ngi ñaan vraiment ci li jëm ci campagne bi nga xam ne ñoo ngi ci jëm, état bi gën cee taxaw ci jënd gerte gi ci prix gu baax, waaye aussi ci campagne bi ñëwaat mu yóbbi nañu ay jiw yu baax. En tout cas dëxëñ nañ ci problème yi nga xamante ne ni mooy problème mu Ndiédieng ci mémorandum boobu nga xam ne bind nañ ko.
Waa APPEL, association des éditeurs professionnels presse en ligne, di ñaawlu le fonds d'aide bi niñ ko war a joxee plateforme bi nga xamante ne dañ ko war a utiliser waat. Ñoom nag ne ñu plateforme bi bañ ko xoolee daanaka li muy indi ci ay jafe-jafe bari na. Ibrahima Lissa Faye, kaddu yi la dénk Georges Déthié Diop.
Association bi ëmb presse en ligne bu Sénégal mi ngi def communiqué pour di ñaawlu Défaillance yi nga xamante ne am na ci plateforme déclaration des médias. Et gis nañ que ne saa su nekk en fait booy jéem a dugal dara, dina am benn bug boo xamante ne wala benn signalement technique boo xamante ne mën na laa gàllankoor ci document yi nga war a dugal. Et d'ailleurs sax bi ñuy def enregistrement entreprise yi pour ñi conforme ci code de la presse, am nañu ci bëri ñoo xamante ne défaillance yooyu moo leen éliminé woon. Et aussi it dinañ dugal li nga xamante ne mooy une plainte au niveau de la CDP jeudi bii nii pour que ministère mu conformé wu ak li nga xamante ne mooy déclaration sur les données personnelles, ndaxte war nañu wax maanaam données yi pour combien de temps la koy sauvegarder ak ñen ñoo nar a def manipulation yi. Encore aussi it yan procédure la ñuy utiliser pour traiter données yooyu noonu. Et donc loolu moom mii di wax nit ñi conformé wu, moom moo war a njëkk a conformé wu ak loi bi balaa ñuy wax kenn dara. Leneen li mooy que ne di dëggal li nga xamante ne moom la CDEPS di wax, parce que dafa am ay violation réglementation bi ci article 4 et 5 ak article 13. Article 13 nag boo déggee mooy maanaam ñi nga xamante ne ñoo yeyoo fonds bi, parce que ñi ko yeyoo bind nañ ko foofu mu leer nañ. RTS bokk ci, Soleil bokk ci, Maison de la Presse bokk ci. Donc bu nee def leen ci jox, loolu dafay jargati yoon mu nekk ay ponk.
Nañ ne ñoom bugguñu Sénégal, mënuñu liggéey Sénégal, mënuñu yóbbu Sénégal ci fu sori, mënuñu lijjanti jafe-jafe askan wi. Ñu ànd ci fulla ak fayda pour Sénégal, li nga xamante ne nii moom la Sénégal di xaar ci ay dirigeants am, ñu mën ko am ci ñun. Donc loolu jàpp naa ne lu am solo la. En tout cas ñu ngi koy souhaiter la bienvenue, di ko dalal, di ko militant yépp di ko dalal, am mbégte lool nag am ku mel noonu mu ñëw ci suñu parti. APR bilan bu positif la def. Président de la République Macky Sall, li mu def ci réew mi ci wàllu yëpp, wàllu social, wàllu électrification, wàllu infrastructure, wàllu doxalin bu rafet. Loolu jàpp naa ne Sénégalais yëpp gis nañ ko. Moo tax ñu xam ne lii xew mars 2024 dëgg la, respecté nañ li Sénégalais yi def, waaye ñëpp xam nañ ne des fois pour nga comprendre ko sax jafe-jafe la, parce que 18 mois ñii montré nañ, wane nañ ne ñoom mënuñu, amuñu xam-xam te mënuñu yóbbu Sénégal fenn. Donc looloo tax tey jii nit ñi comprendre nañ ne président Macky Sall ak nguuram non seulement am nañ bilan positif, waaye Sénégal jafe-jafe yi mu nekk ak guute gi nga xam ne moom la ñiy dugal ko, jàpp naa ne ñun rek ñoo ko ci mën a génne. Te incha Allah dinañu continuer di liggéey ci loolu ak di def ay propositions pour Sénégalais yi xam ne ñun état bi nga xam ne moom la ñu bëgg ci réew mi dinañu ko doxal bu neexee Yàlla.
RFM bitim réew.
Mohamed Ali Mouba, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam Fama, nuyu la, ñaanal la jàmm, nuyu ñëpp.
Ca New York ki élection musulmane.
Waaw, fële nag ci États-Unis, socialiste bi di Zohran Mamdani moom lañ élire kon maire de New York. Opposant Donald Trump la. Moom nag moo gagné gouverneur, ancien gouverneur de l'État, le centriste Andrew Cuomo ak beneen républicain. Léegi nag dina nekk le 1er janvier bi di ñëw le premier maire musulman ci ville bu mel ni New York ci États-Unis. Awa Mbaye.
Gannaaw kon bi ñu fësalee résultat yi, ñi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak Zohran Mamdani, ñoom dañoo kontaan, fësal seenuk mbégte ci lii ñu ko tabb mu nekk maire bu New York. Ñi ànd ak ñoom nag jàpp ne pal gi dafay dundalaat yaakaar ci ñoom ñëpp, ñoom ñi ànd ak moom. Ki nga xamante ne nag moom la ñu tabb maire, mu yëkkati nag ay kàddoom gannaaw bi ñu ko falee. Mu jàpp ne tey li mu nekk maire bu New York victoire bu rëy la ci ki nga xamante ne mooy jàmmaarloog ak ñoom, moo di président ba di Donald Trump. Mu yëkkati nag ay baat jëmale ko ci moom ne fitna bi muy fitnaal immigré yi jaaduwut benn yoon. Zohran Mamdani nag am na 34 at. Moom nag moo doon premier maire jullit bi ñu fal foofee ca New York, ba noppi mu cosaanoo ca Asie. Te moo ne ba muy door campagne bi, ñu bëri dañoo jàppoon ne moom mënta gagné élection maire yi foofee ca New York. Soirée électorale bi nag ba mu dooree, ñu bëri jàpp ne ñi ànd ak Trump doonut seen bés, ndax am na yeneen élection jëm ci gouverneur dañu ko perte, mel ni ca New Jersey, beneen bi ci Virginie, ci état yoo xamante ne ci loxoy républicain yi la mës a nekk. Tey nag perte nañ ko.
Awa Mbaye, jërëjëf. Léegi nag tab bi ñu tab kii di Zohran Mamdani, ban signification la mën a am? Laaj nañ laaj boobule kii di professeur Ousmane Sène, directeur WARC.
Woteel nañ ko foo xam ne fii xëy na président États-Unis àndul ak moom, te sax xoqatal na waa New York ne leen su fekkee ne woteel ngeen ko, kon di ngeen gis loo xam ne lii peut-être musiba lay nirool, parce que dootuma leen jàppale ci dara. Mais malgré tout woteel nañ ko. Mooy lan? Mooy ne xëy na Américains yi war nañ ne politique, yenn politique yi nga xam ne seen gouvernement ñu ngi koy doxal, ànduñu ci lool.
Et que aussi ñu gisaat Amérique bi nga xam ne moom lañ yaakaaroon ne moom lañ xam. Amérique bi nga xam ne moo woteel Barack Obama ba mu doon premier président noir États-Unis, moo woteel Mamdani mi pour que mu doon maire New York. Donc dans ces conditions, Amérique boobu ñu xamoon mu ngi fi ba léegi, mais ñi ci war a jàng mooy xëy na démocrate yi gën a encore defaru pour que mi mandat yi 2026 ñu gën a am encore d'autres victoires. Mais président Trump aussi jàngee ci leçon ne xëy na war na organiser waat politique am balay démocrate yi dellu ci waat ci pouvoir. En tout cas, espoir la pour ñu bari ñoo xam ne ñu ngi xool Amérique, considéré na Amérique exemple la ci lu bari. Lii wone na ne exemple boobu mu nga fa ba léegi, te moom gagné na. Mais buñ fàtte ne aussi amoon na yeneen ñetti élection ci gouverneur bu nekk Californie dafa defaat li ñuy wax redistricting, c'est-à-dire les circonscriptions électorales mu changé leen. Am californiens yi nangu nañ ko ci moom ak yeneen ñaari gouverneur yoo xam ne ñoom itamit démocrate la. Donc ñeenti kàngam ci politique bi ñoo xam ne ñii wotal nañ leen, gagné leen. Donc dans ces conditions, signal la pour que ñu amaat yaakaar ci Amérique.
Fama Dione, ñu jeexal ak Soudan. Foofu nag 40 nit ñàkk nañ seen bakkan ci attaque boo xamante ni mi ngi amee ci ville bi ñu yoowee Al Obeid ci Kordofan. Nations Unies moo jox xibaar boobule. Kon xeex bu métti diggante kon paramilitaires yi ak force de soutien rapide de l'armée.
Jërëjëf Mouhamed Ali Mouba.
RFM Sport.
Malal, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Adjaratou Fama.
Waa ANPS tey génn nañu liste wax ñi gën a xarañ ci wàllum sport ci at mi.
Ci suba si lañu def seen ndaje ma, daal di jukki mbooleem woote yi taskatu xabaar yi doon woote ci seen i bureau ngir tànn ñi gën a xarañ ci tàggat yaramu ren ji. Nu ni yëf yi nag jox nañu ko soxna si di Salimata Sarr, athlète la moom nañu daal ci sportif sénégalais yi moom mooy ka ca gën a xarañ. Footballeur yi nag nu ni ñi nekk bitim réew moom Edouard Mendy lañu jox joojule raaya. Ci biir réew mi fii, Isaaxa Kane lañu ko daal di rek jébbal. Ci làmb ji nag, bu nu xoolee ñi ko toj tasar, nee nañu Franc moom ci wàllu ñi ànd ak ñi def bëri bu ànd ak i kurpeñ, moom mooy mbër mi ca gën a xarañ ndax déggul benn yoon muñal ci bëree bu ànd tokki dóor itam ne ngañ seen ub na làmb ji ba tax na kon jàll ko jébbal yooyu raaya. Daanu dikk ci jukki yooyu ci yeneen i xabaar ak Soda Thiam ma teewoon ca moomee ndaje. Ñii it ñi ngi waaj a dem jukki seen ay yëf ci jongante bu ñu war a xewal ci Dakar en jeu, mooy ni def football en salle. Ñu nag seen entraîneur ba di sa Olimata Sey nii daal waajtaay gi nii leen ko nasee, te itam jongante yi lii leen ci jublu, loolu lépp jot na ko yóot. Cheikh Tidiane Diagne mu yeggee na ko.
Sénégal mu ngi organiser Dakar en jeu, ñu am ñaari équipe féminine yuy participer ak benn équipe masculine. Effectivement mu ngi dajale pays yu bëri te tey aujourd'hui donc Sénégal futsal bi ñu ko fi commencé, ñun mu ngi def à peu près 2 ans, 3 ans ak équipe nationale yi, parce que futsal yàgg na fi am, mais équipe nationale yi ñu ngi ko mettre en place il y a 2, 3 ans. Et sur le plan féminin aussi, donc si lañ commencé préparation pour JOJ yi. Voilà, équipe bi bon bëriwul trop expérience, surtout ci wàllu compétition, mais nag jot nañ def préparation fële Maroc et incha Allah dinañ def tout pour garder coupe bi Sénégal. Waaw, léegi nag tournoi bi moom vraiment li mu mun a apporter Sénégal justement mooy expérience boobu, se frotter aux équipes internationales, surtout ay équipes yu mag lañ, mu natt suñu bopp aussi et gën a yokk suñu préparation pour Dakar 2026, parce que loolu mooy objectif final bi.
Ñu waxtaanee championnat du monde de tir ak délégation Sénégal bi nga xam te ne egg na ci Caire.
Yegg nañ ca Égypte googu nga xam ni hamburger 20 la fa jar, mooy 1 pound. Danañu fa nag jongante bés naka gannaaw ëllëg ngir bokk ci championnat du monde yooya. El Hadj Diop mooy secrétaire général bi la fédération, am na baat yu mu dénk ki nga xam ne moom lañu yore wàllub jokko ba ca fédération ba di Sensé Yatma.
Waaw, le moral est bon, d'autant plus que li ci ëpp solo mooy genre compétition yu mel nii, tireurs yi dañu war a teel a egsi. Bu ñu egsee dem seen hôtel mën a noppalu, am temps donc bala ñoo commencé compétition yi. Te ñun fi nekk nii, tireurs yi dinañ am 3 fan doog a commencé compétition yi, incha Allah. Donc loolu lu ama am solo la.
Compétition kañ lay commencé?
Compétition yi ginnaaw suba lay commencer, le 7, ak entraînement yi, parce que fii tir dafa am lu ñuy wax entraînement officiel. Entraînement bi nga xamee ne nii juste avant ngay def compétition bi. Waaw, entraînement la boo xam ne day mel ni comme match. Donc entraînement non officiel bi nag moom moo koy jiitu. Donc ñun, incha Allah, am nañ temps wu def entraînement non officiel, def suñu débriefing, def entraînement officiel ba pare doog a jongante dugg ci compétition yi. Loolu amuñu ko woon bii passé, parce que organisation bii passé amuñu ko woon. Gars yi dañoo ñëw rek ñu dugal leen ci compétition yi, te loolu baaxul. Donc bii pas moom vraiment, donc organiser wul nañu noo xamee ne nii dañuy teel a jóg. Donc bu ñu ñëwee tireurs yi mën a noppalu, et puis bu ñu noppaloo ba pare, li ñu war a def yëpp ñu def ko.
En tant que secrétaire général de la Fédération sénégalaise de tir et chasse, am nga yaakaar ni xale yi dinañu mën a baat seen record?
Waaw, loolu am naa ci yaakaar bu baax, parce que comme ni ma ko waxee, entraînement li yi leen war yëpp def nañ ko avec du sérieux. Donc fédération bi organisé wu na mettre à disposition les moyens qu'il faut avec le concours de l'État ak ndimbalu état bi, parce que état bi tam moo ñu jàppale. Donc ba tax na donc entraînement yi ñu war a def, def nañ ko, te athlètes yi dañoo motiver, maanaam fi nekk nii bëgg nañu seeni performance gën a yéeg. Te championnat du monde nag amul fenn foo nga xamee ne nii fa nga ko gën a mën a amee, parce que ñi gën a mën a tirer ci àdduna bi ñoo fi daje.
Nu jeexal ak wàllu Ligue des champions. Dinañu yëgale jongante yi tey. Chelsea mooy dem fekki Karabakh, Benfica ak waa Leverkusen, Ajax mooy laale ak waa Galatasaray, Club Brugge mooy jongante ak Barcelone ak ñoom Yamal. Ñoom jongante beneen diggante ñaari buteur mooy Erling Haaland ak Guirassy, seen équipe nooy jongante. City mooy dalal Dortmund. Marseille ca Marseille ma nga fay waajal dalal Atalanta de Bergame. Newcastle laale ak waa Atlético de Bilbao. Loola ci tënk, Ajarut Fama, moom mooy li gën a fës ci xabaaru tàggat yaram yi. Léegi nag laaj bi mooy ëllëg xabaaru tàggat yaram yi su ma la koy yóot, fan daal la koy yóotee? Du ñàkk nga dégg ci suuf fo ay bruit yoo xam ne fond sonore la.
Jërëjëf.
Bu mu la bett.
Jërëjëf Malal.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo ne ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay ñoo di cekk Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Wood Rose di dossier boobee ñuy tudd doomi Macky Sall ji di Amadou Sall, L'Observateur nee nañu dossier ba yëngu na. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ginnaaw ay weer yu ñu toog dégguñu ci dara, collège gi ëmb juge d'instruction yi ci pôle judiciaire financier, yéenekaay bi nee nañu danañu tàmbali auditionné ci nu mu gën a xóote ñenn ñuy tudd ci dossier bi te ñu nekk ci loxo yoon, ñu ci mel ne Ndeye Seynabou Ndiaye ak kii di Serigne Abdou Karim Mbacké. 18 ak 19 ci weeru novembre ci lañ ko war a def. Mu di lool L'Obs gis nañu buñ ca paree dina doon lool dina am solo ci dossier boobee ñu impliqué directement Amadou Macky Sall ma ci bitim réew. Keneen ku nekk bitim réew te yoon di ko xaar ci réew mi di Madiambal Diagne, Le Quotidien mi ngi ñuy xamal ne 25 ci weeru novembre ca lay xam lu justice bu France di dogal ci extradé gi kilifa yu Sénégal yi di sàkku ci France ñu extradé ko, maanaam jële ko France indi ko Sénégal mu jàkkaarloo ak justice bu Sénégal bi ko gàll ab mandat d'arrêt international. Démb la taxawoon ca kanamu tribunal bu Versailles moom Madiambal Diagne, ñu ne ko délibéré 25 novembre. Kàddu yi Madiambal Diagne ci xët mu njëkk Le Quotidien, mu fay xamle ne Ousmane Sonko yéene ji mu am mu di effacer ay adversaire politique am, ci loolee ca la nekk. Ñu fekk ko ci journal L'Info, moom Madiambal Diagne mu fay xamle ne ñi jàppe seen bopp magistrat yu projet bi ñoo teg loxo ci loi bu réewum Sénégal. Source nañu moom Madiambal Diagne 25 ci weeru novembre mooy jour de vérité am, ci lay xam fu muy mujjee ak justice bu France. Avocat yi koy défendre, Source nee nañu démb yóbbu nañu ci tribunal bu Versailles ab clé USB boo xam ne la ca nekk bokk na ci arrestation yu journaliste yi di Babacar Fall ak Maïmouna Ndour Faye ginnaaw bi ñu interviewé Madiambal Diagne. Li ci avocat yi jublu mooy wan juge bi ne seenub client di Madiambal bu demee Sénégal dafa am àtte bu jaar ci yoon. L'Observateur mi xëy di ñu nettali audience Madiambal Diagne bekk na mu demee woon démb ci tribunal judiciaire bu Versailles. Mi ngi ñuy wax ne avocat général bi écarté ne li ñuy wax naan dossier bi politique moo ko lal, teg ci ubbi yoon wi ñu war a jaarale Madiambal Diagne ngir delloosi ko ci réew mi. Waaye avocat yu Madiambal Diagne yi teg nañu ci taabal ji ay argument yu woo koŋ yu mën a yey juge bi ngir mu gàntal càkkutéefu Sénégal li bëgg ñu extradé kii di Madiambal Diagne. Ñu dellu si ci réew mi ànd ak Libération wax ci contrat concession chantier réparation navale. Tey di yem ak 5 fan ci weeru novembre mooy date soumission offre yi. Journal bi di ñu xamal ay manœuvre yu rëy yu ci am. Dakar Nav mi fi ne woon ba contrat am jeex taxaw di laajaat, waaye ñu dégg ab société bu fekk baax Allemagne buy defi pexem ngir bëgg a jël marché bi. Société turque bi waa Arcop génne woon ci fi sax, journal bi ne nañu ñoo ngi seet nu ñu buruxloo ba mën a duggaat. Lu ni mel sax a tax travailleur ca Dakar Nav yëkkati seen kàddu di sàkku ñu leerala leen yan lien moo am ci diggante société bi di Natsam Shipyard ak société Ozata bu Turquie. Ci jamono jooju Soleil national xëy na di ñu baaxee ci xëtamu njëkk kàddu yi président national yëkkati ci Huitième salon international des mines bi woon démb ci Ndakaar, moom président de la République Bassirou Diomaye Faye, li mu bëgg ba di ko sàkku, yéenekaay bi nee nañu mooy ñu fexe ba fépp fu ñuy liggéeyee mine, askano fa dëkk di ca gis seen bopp. Moom ci jëmi boppam di Diomaye Faye moo nekk ci xët mu njëkku la yéenekaay ba di fa biiñ lu rëy. Li jaaxal journal bi ba tax mu koy waxtaanee mooy noppeek cell gi mu maye ci xew ci réew mi, lu ci mel ne li ko yenn militants yi di critiquer, réeroo gi ñuy ruumandaat ci suuf diggam ak Ousmane Sonko ak ndaje mi mu baaxoon ak taskatu xibaar yi, te temps yi mu mel ne ku ca xaw a teggi tànkam. Kaxtakati xaalis yi ci réew mi di parieurs yi, journal Tribune nee nañu jatu nañu nepp soccet, fas yéene xar seen tànk tubéy ngir état bi dellu gannaaw ci taxe bu 20% bi mu gàll ci seen gain, maanaam li ñu gagné bu ñu joué. Walf Quotidien nañu askan wi ñoo ngi ñaxtu ndax taxe yu bari, ñi yëngu ci wàllu BTP bi di ñaxtu ndax crise bu ñu dund ci seen secteur bi, ñi ñu déguerpissé di ñaxtu ndax déguerpissement yooyu. Loolee la journal bi boole ba tax mu bind ci xëtamu njëkk ne réew mi foo dem fekk fa ay ñaxtu ki xultu.
DSL bi teewal marque yi mag yi di Inco ak Dekakila ak La Falaise di saabu bi ñuy wax savon de Marseille ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jàngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci rajo Futurs Médias. Ponk ba mujj ci xibaar yi mooy gis-gis, ñuy waxtaanee gouvernance minière. Li ko waral mooy salon des mines bi tàmbali démb ak kàddu yi fa président de la République Bassirou Diomaye Faye yëkkati ñeel société minière yi, sàkku ci ñoom ñu doon ay partenaires du progrès, bañ a yem rek ci exploitation. Bassirou Diomaye Faye, président de la République, waxaat ni mbébétu Sénégal mooy am ab gouvernance minière bu souveraine ànd ak inclusive. Ñu ànd ak ci buumu jokkoo bi Gimba Diallo. Gimba Diallo, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Gimba Diallo, yaay coordonnateur départemental Forum Civil ca Kédougou.
Coordonnateur régional.
Coordonnateur régional Forum Civil ca Kédougou. Kader ca Kédougou, ñu war a àndal ci beneen wàll gi ak Yanda Sow, di journaliste nekkit nekk ci Africa Petromine, spécialiste des questions extractives. Jotaguñu ko, kon ñu tàmbali ak yow Gimba Diallo. Gimba, kàddu yi président de la République yëkkati démb tey, boo ko doon jàngat, ban jàngat nga ciy def? Allo, allo Gimba, allo, allo, allo Gimba, allo. Allo Gimba Diallo, ñu ngi jéggalu, dañu amoon jafe-jafe ci wàllum jokko bi. Ñu waxtaanee kon wàllu mine, gouvernance minière. Démb bi nga dégloo kàddu yi nga xamante ni président de la République yëkkati na ko démb, ban jàngat nga ciy am?
Waaw, xanaa di ci kontaan rek. Xam naa ni comme ni ñu ko waxee daal, dafa ñaan. Xam nga société minière yi, yàgg naa ko wax, ñoom dañuy ñëw vraiment seen logique mooy exploiter, di am vraiment di dugal seen xaalis et puis di am ay bénéfices. Moo tax vraiment xëy na président bi lu mu wax lu baax la, mais est-ce qu'en vérité société yi dinañu nangu def di ko def di ko def? Ndax bu fekkente ne arrangé wu leen, est-ce que dinañ ko def? Mooy problème bi, ndax yàgg nañu di naan vraiment waaw, vraiment dina am changement, dina am renégociation, dina am lu ne, waaye ba léegi ñoo ngi xaaragum, gisaguñu dara. Léegi nag bon, xëy na kaddu bu muy wax wala kii, mën nañu yaakaar ni xëy na société yi maanaam dañuy changer seen démarche, dinañu xaw a changer. Ba nit ñi vraiment population yi gis ci seen bopp ci seen exploitation bi, ndax lu mu wax moom et vraiment loolu ñëpp ñun ñëpp ñoo ngi koy ñaan vraiment, bu ko defee moom dina am jàmm.
Léegi yow yaa ngi féete ca Kédougou, ku ne xam na ni gox boobu am na taxawaay ci wàllum exploitation minière. Tey boo doon jàngat relation yi am diggante population yi ak société minière, cohabitation yi nan lay demee yenn saa yi? Est-ce que askan wi nga xamante ne ñooy nekk ci boor yi société yi daañu gis seen bopp ci yëngute yi nga xamante ne ñu ngi koy amal foofu?
Xam nga ba départ bi bu ñu doon exploité vraiment dafa amoon vraiment véritable yaakaar, dundoon nañu yaakaar, mais fu mu toll ni moom ay genre désillusion la, désillusion la, parce que désillusion boobu moo jur vraiment lu ñuy naan méfiance. Méfiance boobu indi vraiment lu ñuy wax défiance. Moo tax vraiment da ngay gis ay population di dem vraiment ci périmètre société yooyu di jéem a exploiter vraiment malgré lu ñu leen tere di dugg foofu di exploiter, mais ñoom sont obligés parce que pauvreté bi dañoo ndóol, amuñu feneen lu ñuy gis moom lu ñu leen di gisuñu ci dara. Moo tax vraiment souvent relation bu heurté la.
Léegi lu tax ñuy aaye population yi foofu noonu? Dañ du nekk employé, dañ koy def clandestinement ou bien?
Waaw, xam nga ñoom dañoo am seen autorisation, ñoom ñoo am périmètre boobu. Man yàgg naa di wax par la suite maintenant comme population lu ñu soxla Mooy or alluvionnaire boo xam te moom nekkul ci profondeur bu bëri, te loolu yàgg nañ di ko def. Population yi dañu leen war a may rek ñu organiser, c'est-à-dire que ak autorité locales yi ñu daal di toog, ñu daal di def genre contrat ay Sénégalais kese. Bu ñu amee seen carte d'orpailleur, ñu bàyyi leen au moins ñu dugg vraiment di jéem a exploiter partie boobu. Saa yi bu société bi soxlaa vraiment seen périmètre, ñu daal di leen wax vraiment ñu may leen délai 3 mois, 6 mois vraiment. Bu ko defee moom jàmm bi gën a wéy. Parce que bu dul loolu, ñoom bu ñu sonnee daal, bu ñu sonnee moom, forcément dañuy ñëw malgré lu ñu leen tere moom, dañuy finalement dañuy ñëw ci périmètre yooyu. Moo tax léeg-léeg day jur ay cas, ay violence, te loolu kenn ñaanu ko ci vraiment ci Sénégal.
Léegi code minier bi, bala ñu cee indi coppite, waxoon nañu ni am na ab koppar boo xamante ni war nañ ko reverser communes yi. Est-ce que ñu ngi koy jox ci communes yi, ñoom à leur niveau ñu war ko reverser population yi, wala loolu yëpp amu ci?
Waaw, xam nga benn yoon la ñu kii fee fonds de péréquation et ñu koy jéemale, mais fonds de développement local bi surtout ci moom la vraiment pour commune, collectivité territoriale, ci loolu la ñu mën a yaakaar di mën a def vraiment jàppale seen population bi. Ba léegi vraiment dara dara kii yëgul. Première fois la ñuy jéem a verser ci fonds de péréquation, te boobu gis nañ ni la vraiment clé répartition bi demeewul noonu, ñu bloqué ko. Fu mu toll nii daal vraiment amul benn fonds boo xam te moom day dugg ci gafa ci moom collectivité territoriale. Ay RSE rek la ñuy def, te RSE ñoom ñooy tànn li ñuy bëgg a def, ñu daal di ko def. Te le plus souvent c'est loo xam te moom c'est minime par rapport yaakaar population yi te ñoo ngi vivre contre coût bi. Fii bi moom dëkk bi daa cher. Lu tax par la suite maintenant société minière yi, ndax boo demee foofu ay côté yooyu sax, même boo bëggee location yi gën a cher. Lépp loo bëgg am muy dund bi daal day dafa yokk. Te vraiment en retour dara dara gisaguñu ko.
Léegi bu président de la République waxee ni dafa bëgg ab gouvernance minière bu souveraine ànd ak inclusive, pour ne pas que mu yem ci effet d'annonce kese, yan mesure la war a accompagner ba nga xamante ne société yi daañu dëppoo ak mbébétu nguurug Sénégal?
Xam nga loolu bu ko par la suite maintenant, je pense que ñooñu dañoo war a nangu déjà toog ci renégociation, li ñu naan renégociation, surtout même bu dee RSE bi. Bu ko defee moom ñu daal di def ay genre renégociation, ñu xool ba xam vraiment lu ñuy mën a def daal changer situation bi. Bu ko defee moom population yi gis seen bopp. Parce que bu dul loolu moom genre effet d'annonce la, parce que société yi moom seen logique bi mooy logique vraiment def ay bénéfices. Ñoom moom vraiment souvent dañuy jàllale affaire moom, dañ koy kii moom tant que amul loo xam ne moom di mën na dal seen kaw. Souvent dañuy def loo xam te moom loolu la ñu bëgg a def ñoom en tant que tel kii, te mun leen di arranger, loolu la ñuy def. Duñ jéem a xool vraiment bon, ah vraiment nouveau régime bi dafa bëgg vraiment affaire bi vraiment gën a bénéficier wu population yi. Loolu duñ ko soxla. Ñoom lu ñu soxla daal mooy seen kii. Te tant que convention bi ñuy signé mu ngi leen di def à l'abri des poursuites, ñoom le plus souvent ils se contentent juste de faire quelques petits gestes, après affaire boobu jàll. Loolu kese la.
Jërëjëf Gimba Diallo, RFM mi ngi lay jaajëfal, yaay coordonnateur régional Forum civil ca Kédougou. 13h35. Jaa ngeen jëf mbokk yi àndoon ak ñun, newoon xibaar yi ci rajo Futurs Médias, newoon Abdou Khadir Lo Kader ci technique bi, production Abdou Thiam. Jërëjëf Georges Déthié Diop mi réalisé journal bi lay. Ñu bàyyi leen ci kanam ak Ami Ndaw. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yendoog jàmm.